Waxaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallama, mu dellu wax moom yonent bi, yal na ko Yàlla dolli teraanga ak jàmm, wax na ne sadaxatu ab sarax te rëddul xadaa al munbarima, dana tax atte bu ñu naroon a atte ba mu lor la, nga saraxe atte boobee ñu wëlbati ko soppi ko ba doo ca loru, ka nga ko séqal du ca loru, yéen ñaar ñépp ngeen mucc am jàmm, te sarax mooy waral loolu. Waxaala sallallahu alayhi wa sallama, mu dellu wax moom yonent bi, yal na ko Yàlla dolli teraanga ak jàmm, ayumal muslimin, ak julit bu mu man di doon, kasaa koo xam ne saraxe na ay yére mbaa mu maye yére, mu may ko mbaa mu sarax ko, wodde ko musliman ab julit beneen, bépp julit bu wodd beneen ab julit yére yoo xam ne saw ban mën naa dem sax ba doon mbalaan mbaa mbubb mu ñu ñaw mbaa xeetu yére bu mu mën di doon bopp mën na caa suturloo moom jullit, nga fexe ba eggale ko ca jullit ba, dimbalee ko ko. Ki def loolu kaana nekk na koo xam ne fii ifsilleehi ma nga nekk ci watoog Yàlla, sunu boroom moo koy wattul boppam. Moom mi woddu nit, sunu boroom a koy wott, ci kaaraangeeg sunu boroom lay nekk. Kon na ngeen xam ni yéen ñay joxe mbasañ ya ak ganilaaya, boole ca di def yeneen yu koy jëmmal te lépp baax te am njariñ ca jullit, loolu la leen Yàlla di xaare. Yal na leen ko Yàlla fay. Ruqaatun benn daax daax lu tol ni dupp ndëlëb almet rek, fii ak ma ngay des ca kaw daay la mu joxe woon, moom mi joxe woon ko daay la, mi ngi nekk ci kaaraangeeg sunu boroom. Sëriñ Tuubaa nee na waxaala, mu dellu wax moom rasulillahi nee na sadaqatu ab sarax fi sirri ci lu nëbbu tut fihu xadaba rabbi, day fay meram sunu boroom. Képp ko saraxe te làq sarax ba ba kenn xamu ko, jëf joojee nga jëf day fay meram sunu boroom. Doon lente ne juum nga njuumte luy merloo sunu boroom, boo saraxee sunu boroom dootu la mere, dalay jéggal. Wa sadaqati fil alaaniyati tusibu an saahibiha sabhiina miitatan mina suuhi. Képp koo xam ne nag saraxe na te la mu saraxee feeñ ba ñépp xam ko, mu ne fang, sarax boobee dana daqal ka ko saraxe, jalaxal ko ba du yëgsi fa moom 70 xeeti feebar yoo xam ne benn feebar bu ci nekk wala benn musiba bu nekk ca musiba yooya mënoon na jural ka ko saraxe ak dee. Kon ki saraxe sunu boroom dina ko ca fegal 70 xeeti ndee yooy ñaaw kon na deegu ñaaw ba muy xeeti ndee ba mu egg ci 70 xeeti ndee yu ñaaw, 70 genre de mort yoo xam ne dafa naroon a ñaaw. Yow mi saraxe, saraxe ba Yàlla dina la ko ca fegale. Waxaala sallallahu alayhi wa sallama, mu dellu wax moom yonent bi, yal na ko Yàlla dolli teraanga ak jàmm, baakiroo bu ngeen xëyee na ngeen jëf bi sadaqatin ci saraxe, ndax fa innal balaa naka balaaya laa yataxataa sadaxata, mënuñoo jéggi sarax di ñëw ca ka saraxe. Mu ne boo xëyee na nga saraxe, lu mu tuuti tuuti saraxeel, ndax balaa ya sunu borom bind, yow jaamab Yàlla bi boo xëyee saraxe, sarax ba day doon montagne rek. Saa su ko balaa naree jéggi yegg si yow, yegg si ci yow, sarax ba montagne ab sarax ba day yëkkatiku ba sut balaa ba jéñ balaa, balaa daanu, montagne ba dox sa digganteeg balaa ya.
Te montagne ab sarax mooy man lool. Kon yow jullit, saa soo saraxee, sarax bi day doon montagne dox sa digganteeg balaa. Lu balaa ba bari bari nara jéggi montagne ba rek, montagne ba ne ñoxeet ba tiim balaa ba, balaa ba ronu ca suuf, du mën a yegsi ci yow ba di la gis bay egsi ci yow. Yonente wax lii de, Sëriñ Tuubaa di la ko jàngal, page 42, Silkul Jawahir. Wa xaala alayhi salaamu, mu dellu wax moom yonent bi, yal na ko Yàlla dolli teraanga ak jàmm: Daawoo na ngeen faj mardaakum seeni tawat bi sadaxati ci di saraxe. Kon su ngeen yëgee tawat ci seen yaram, su ngeen saraxee ngir yéene ca Yàlla teggil leen tawat soosee, sunu boroom dina leen teggil tawat soosee. Kon képp ku yëgati feebar nay saraxe, ndax yonent bi nee na Yàlla mën na ko caa teggil tawat soosee. Mu dellu wax ne wa ahidoo na ngeen soril, muy na ngeen jiñax albalaa mbooleem xeeti balaaya bi duhaahi ci di ñaan seen boroom teggi leen balaaya. Mu ne su ngeen ko defee, ngeen di ñaan ak di ñaan loo gaa yu baax ya, Yàlla dina leen aar, dina leen musal ci lépp luy xeeti balaa te ngeen ragal mu egsi ci yéen. Sëriñ Tuubaa ne Rasulullah yi ne wa xaala alayhi salaam: isaa asnabta zanban fa hajil fi asaarihi sadaxatan. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na boo jëfee bàkkaar ngir matadek doom aadama, gaawal tofal ca ab sarax, ndax sunu boroom jéggal la bàkkaar booba. Mu ne boo ca toftaleb sarax ci lu gaaw, qabla an nazala alayka uqobatun, lu gaaw nga toftal ca sarax ci lu jiitu meram Yàlla di wàcc ci yow, loole muy sarax sa dina la fegal meram Yàlla ba du wàcc ci yow, nga boole kook tuub te bañ a delluwaat ca bàkkaar ba. Waxaala alayhi salaamu, Sëriñ Tuubaa ne yonent bi ne iza nazalat, bu dee wàcc na ilaykum fa yéen aahatun mbas, mooy lu mel ni lii ñuy wax coronavirus mi wàcc. Mu ne bu ko Yàlla wàccee ci seenam réew, wàcce ko mina samaay, mu bàyyi ko ca asamaaw, kenn xamut fan la feebar bi jóge. Bu loolu amee ca seenam réew, yéen jullit, surifat, gaaw leen delloo balaa booba ginnaaw, an himaaratil masajidi, ci gaaw tase ca jàkka ya, ñaan sunu boroom, toroxlu sunu boroom, wàcce fay kaamil, def fay sarax, julli fa, ñaan sunu boroom teggi mbas moomu. Lu mel ni loolu nag mbooleem dëkk diine yépp jëfoon nañ ko, waaye nag mel na ni dañu caa boole bay bayal ak ngóor jigéen. Ba tax na téere bii ngay jàng jàngaloon nañ la ci lu jiitu ngay egsi fii bind woo xam ne mi ngi naan bu ñu bay bayalee lu bon cim réew, am po ak caaxaan ak ngóor jigéen, góor ñay sol yére jigéen, di takki long-long, di sol ay loolu ñu naan peew, loo xam ne boo ko solee colog jigéen la, di wax waxinu jigéen, di lettu, di xeesal. Bu tajee cim réew nag ak ngóor jigéen, bu ñu baax ña ñaane tamit Yàlla du nangu. Kon noon na la fee, bu dee yéen a ngay bay bayal ca réew ma lu bon, bu ngeen ñaanee Yàlla du nangu. Fii mu digal la fi, bu ngeen gisee balaa wàcc ca seeni kaw, na ngeen daje ñaan. Waaye nag suñ dajee ñaan, bu ñaan yi nanguwut, na nga xam ne waxaatoon na la ko, dañoo bay bayal lu bon ca réew ma, moo tax ñaan ya nanguwut. Nanuy ñaan Yàlla te moytu tamit lu bon. Yàlla nanu Yàlla nangul ñaan yi ba balaa bi Yàlla wëlbati ko jële ko fépp, ñépp am jàmm. Wasalaamu aleykum.